Jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacké. Serigne Béthio yërmandem yar na gën a saawaan ci ñun. Serigne Béthio yërmandem yar na gën a saawaan ci àdduna bi. Waaw, ñu ngi siyaare bu baax sang bi. Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax ci 17 avril, di bés boo xam ne mooy ndeyu bés yëpp yu ñu am ñun cantaakun yi. Bés la boo xam ne moo ma def nii, moo def nee sama morom. Waaye bés boobu moo ñu may ñu dajeek sang bi. Su dul woon moom, waaw, du ñu toog fii di waxtaanee deretu sëñ Béthio, di dogit ci moom. Waaw, nga xam ne sëñ Béthio mooy xool nit def ko nu ko neex. Waaw, wax nañ ko sànq fii. Sëriñ bi moom li mu def ci man, barki Sëriñ Touba, loolu bu ma doon wàccee ay kaamil ba àddunay tukki mënuma ko fay. Waaw, ndax sëñ Béthio képp ma dimbali, moom kese nag. Waaw, su dul woon moom, waaw, maak ñiy wër ci mbedd yi di lekk ceeb bu népp wut dara duñu wutale, ndax nit lañu ko man. Waaye su ma mënee am xam-xam, xam li ma war a def ak li may moytu, Sëriñ Béthio. Su ma amee vision def dara mu daje xelu nit ñi, ma mën koy ànd ak samay moroom, sëñ Béthio la. Waaw, ndax nit jàng na lu ma jàngul, xam na lu ma xamul, waaye man ma mën a def loo xamante ne moom mënu ko def. Loolu sëñ Béthio kese la. Waaw, moom moo ma yëg loolu. Waaw, kon sang bi ñu ngi lay siyaare bu baax. Waaw, di sëriñ Seydina Saliou Thioune mu sëñ Béthio. Waaw, di sunu sëriñ, di sunu sag, sunu tawféex, fonk ñu, teg ñu foo xam ne wax dëgg yàlla ñun suñu jëmm yi sax yeggu fa. Moom moo ñuy sagal, sagal bi mu ñuy sagal ñun heure bu ñu neex rek ñu ñëw fii. Du heure bu ñu ñëwee moom si bunt bi sax lay génn di ñu fekki ba foofu ngir oyofam. Waaw, nga xam ne Thioune yow latewoo barki Serigne Touba. Yow daaw bu ñuy siyaar si soxna Aysi, maa ngi koy siyaare bu baax ci këram nga boobu yaay Bordeaux, waaye fàttewoo ñu benn yoon, yaa ngi woote di lijjanti, ndax ñun toog nañu ñuy occupé kër gi yëpp, ñi fa war a occupé yëpp ñun ñoo fa nekk, te loolu chaque jour nga def ko. Waaye siyaar boobu àdduna yëpp ko waxtaanee, waaye keroog laa ne kii mooy sëriñ de la jeunesse. Waaw, loolu moom dogal suñu borom la, te sëñ Béthio ko def. Ñu nit ñu ñëw tabbi ci yow booba sëriñ bi dogal yi amagul.
Yàlla boole ma ca fonk kóllëre ga ak sagal doomu aadama ga mu jànge ca sang ba di Seex Béthio Thioune. Yàlla yërmandeem sama sunu kaw. Yàlla dogal mu jóge fi, mu ñëw jox ci yow. Ci waawoon pël nag, dëkk pël la, waaye yaakaar naa tey jii bu fa ñëpp gisee drapeau bu taxaw, ñëpp ni Seex Béthio, ñëpp ni Serigne Saliou, jëmm jee ko fa yaatal muy Bassirou Ba. Da nga koy ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla jàppale. Ndax ba mu fay jógee de di jébbal ci Cheikh bi doyoon na waar lool, wax ji bëri woon na lool, waaye nii rek la mënoon a demee. Tey ku fa nekk moo la dimbali, ku fa am problème ci moom ngay ñëw, te teraanga teraanga xàmmeewul murit, xàmmeewul tiijaan, xàmmeewul laayeen. Bërki démb bi président Macky Sall avant muy aj mbir mi, samedi bi ci mujj fay na ñeenti baas boo nga xam ne benn bu nekk 300 000 la, te ñi ay tiijaan lañ, ñi ay ñeseen lañ. Jëmm ji képp ko am problème te Tiwaawoon Pël ci moom ngay ñëw. Kon nag nii rek la mënoon demee. Anniversaire am daaw ba ñuy màggal 17 avril ca Mbuur, booba yaa ngi ca Bordeaux, waaye sëriñ bi bàyyi woo benn yoon Bassirou Ka, yaa ngi koy woo, mbaa toppatoo nañ la, mbaa jox nañ la fu baax, mbaa fi nga nekk, mbaa fi nga nekk, mbaa fi nga ne ba jant so.